Tamit 10 millions yi ñu joxoon ay jamono, est-ce que du saafara bu gën a indil ñenn ñi jàngoro en fait, bu ñu déggee yenn histoire tamit yi ci xew?
Donc 10 millions yi ma ci am ci anecdote dafa bëri. Dafa bëri tellement.
Seetal ñu ci benn boo xam ne
Am na bi nga xam ne par exemple kooku grand frère am moo gaañu ci bato bi. Mu bàyyi jabar ak ñeenti doom. Yow sa mag gaañu, taloo jooy sa mag wala lijjantewoo sa jabaru mag lu mu war a def ak doomam yi. Yow nga dem déclaré wu comme étant jabaru sa mag uniquement pour mën a jël indemnisation 10 millions yi. Jabar gi bu mu paree dëj bi, mu dem pour déclarer wu, ñu ne ko: mais yow ñëw nga fi ba pare. Mu ne leen: c'est pas possible, man dama doon dëj, parce que ay làkkat lañ, dëju làkkat am na nu muy demee. Mu ne ko: c'est pas possible, dëjtoo yow ci ku mu héberger biir këram moo dem usurper identité am pour mën a jël 10 millions. 10 millions yi lu mu yàq ci sama gis-gis, lu mu yàq moo ëpp lu mu defar, parce que dafa taxoon ni que ku waroon a jàppale nit du ko def ndax 10 millions yi. Te 10 millions yi bëriwul, bëri na coow te motul fajul aajo yi, parce que am na ay waajur yu fi bàyyi ay njaboot yu am plus de 10 bant. Xam nga 10 millions doo ko jël tasaaree ko noonu. Ñeneen bëgg dinañ ci bëgg a miiraas, lu nekk xaj na ci. Culture la. Te nit ñi xam nañ sénégalais nu mu mel. Fu ñu la waroon a jàppale, foofu lañ lay gën a suuxal. Man 10 millions yàq laa ko gën a gisee ko defar, te waroon naa gën a mën a rafet.